Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine bi yëpp, du ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Lansar, ñëw seet si koo xam te ne suñu papa la, nekk koo xam te ne suñu xarit la, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, mu fekkee lépp. Ah, Père Max Mbargane, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb instant bi fu mu toll, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop. Ñu waxtaanaal tamit mënul ñàkk ci actualité bi nga xamante ni moom moo fi am ci diggante Siteu, proposition yi nga xamante ni am nañ ko, di ko jégaluwaat nag bu baax a baax, ndax xam nañu samedi dañ ko war a bàyyi mu récupérer, mais rien que pour nous faire plaisir moo tax mu accepté li nga xamante ni moom mooy interview bi par le biais de Fallou Ndiaye bi nga xamante ni ay lonkoo lañ ñoom ñaar. Maa ngi lay ziar.
Waa, jërëjëf, di sant Yàlla bu baax rek, julli ci Yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Comme ni nga ko waxee, Fallou Ndiaye moo boole yow di sa patron. Lam wax ak yow sax, yow mi nga ubbee sax yaa ngi bëgg a xaabaabal, te lam ma ñaan pour ñu waxtaan ci mooy journée bi. Te xam nga Fallou daf maa ñor, mun day sama fils, tëgg nag làmb ju mag, ñu war cee waxtaan. Pare nag ci tontu say laaj.
Nuyoo bi am na solo kon ni mu ko waxee rek, père, kon ni mu ko waxee, ñu gis ni Fallou Ndiaye dafa ñëw jël li nga xamante ne moom mooy xale yi nga xamante ne espoir yi nga xamante ni dañ fay nekk di défendre seeni gox. Ñu gis ni def na ko, defati ko ci ay mbër yu baree bari, ndax ku ci lim doo matal, mais boo jëlee exemple ci Mor Kankang ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, mu indiwaat nag beneen phénomène, ki nga xamante ne moom mooy Diop de borom 10 combats 10 victoire. Ñu gis ni mën nañu wax ni combat am yépp Fallou Ndiaye moom moo ko tëgg. Mu tëgg nag combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Combat boobu ak espoir yi, Fallou Ndiaye ni muy duggee ci espoir yi, nan nga ko gisee?
Waa, ni may duggee ci Fallou rek mooy Fallou dafa mbappat. Bu doon ci làmb, bu doon mbër la, da nga naan daa mbappat, jaare ci combat préliminaire, dem deuxième combat ba dem grand combat. Ci wàllu organisation noonu la ci duggee. Fallou ñëw na tëgg làmb mu métti, mu am ca pertement, toog def jàngat. Jàngat dafay am solo, lépp looy def da nga ciy def jàngat. Dugg ci néegu mën a kan, toog segg càmbar faay bi fan la amee, commencé nag jël ay matukaayam, parce que leer na ko ne bu pertement amee yow rek yaay perte, ndax yow yaay bailleur bi, yaay joxe sa alal. Mu changé doxalin nag. Du hasard Fallou ak événement lu mu rëy rëy bi Iba Mar di disponible, Fallou combat lu mu rëy rëy ñeme naa jël espoir yi concurrence le même jour dem Iba Mar. Xanaa loolu mooy bëri xam-xam ci làmb ji. Mais loolu la dafa xale yi nii. Waaye non, ñëpp rek bu la seddul cër. Làmb lu mu rëy rëy mën na laa opposé jël xale yi dem Iba Mar. Loolu li koy waral mooy dem na ba maîtriser mbir mi, xam nan la mën a tëggee làmbam mu fees, nan la mën a tëggee làmbam ba du ci perte, amateur yi gis ci seen bopp. Fallou loolu mooy avantage bi mu am. Ba pare li muy def ak yow da koy def ci dëgg. Loolu nag dafa am solo. Fallou li ko may mu am expérience boobu lu mel noonu la. Moo tax day tëgg mbër ñu ne mais xale yi lim leen fay ak fa mu leen yóbbu, mu ne non, man li may def lu ma xam la. Mais bu tàkkusaan jotee wala 6 heures nga xeet stade bi rek, da ngay xam ne Fallou li muy def lu maîtriser la. Xam nga wax nga ko léegi ci am Ada Fass ak ay Mor Kankan, tey ay phénomène génn yoo xam ne moom dafa jàpp ci ñoom. Comme li ma naan man benn mbër siiwul ma ànd ak yow. Man mbër yi ma yor yëpp damay ànd ak yow ci bi dara amagul, amoo succès, amoo xaalis, amoo tàccu, ma ànd ak yow ba nga dégg daal yi. Moo tax ma gis sax yenn yàqkat yi dañ naan non ménager bi inter ñoom xamul. Man directeur technique laa yor sama école de lutte di jàngal ay xale bëre ba ci diggante ma doon ménager. Man du ma chercheur de prime.
Yenn yàqkat yi toog ci plateau bi dañ wax loolu laa leen di wax. Man sama njaboot laa yor, yor sama école de lutte, di sonn ci ay xale, di leen coacher, di xool seen avenir. Kon du ma chercheur de prime buy wit avant chantage ci ñoom rek dem, déedéet, du ma moroom loolu. Loolu lu ma doon lancé la rek pour ñu xam écurie bi suma njaboot laa yor. Bu saison bi tëjee damay xool bilan, mais samay mbër ci 40 000 laa leen jógee bañ ami million. Kon ñooñu signature contrat xam nañ ne man damay défendre seeni intérêt, ndax bu tàkkusaan jotee buñ gëstoo entraînement ñoom mbëri duñ ci seen papa, duñ gis seen nijaay. Moo ne man am naay doom ami jarbaat, man la ñuy gis ma leen di jàppale. Ci digg géew bi non, ca entraînement laa jëkkee, géew bi mooy mujj, te dama leen di taxaw comme leen seen wayjur waroon taxaw. Kontaan naa nag ndax mbër yi xam nañ loolu, ñëpp peer lañ ma def, te seeni wayjur doxuñ sama diggante ak samay mbër. Kon ñiy yàq lu boobu loolu laa leen di may, dañuy temps la rek bu ñuy perte, mais duñ ci am ndam.
Kon am na ñu lay yàqal sa diggante.
Non, wax fekk nit nga naan ko moytul kii, dafa lii dafa lii, loolu yàq la. Combat ñu war ko tëgg, war nga naan non ménager bi war si te yógoli xaw yow xamoo man lan laa wax ak suma mbër, nga toog ci plateau di wax loo xam ne da nga ciy jublu rek yàq. Man réeroowuma ak samay mbër. Promoteur dina ma woo sax may la wool wool mbër mi, parce que leer na ne boo mbër mi dina la delloo ci man ba nga xam ne yàqoo amu ci, parce que mbër mi damay défendre ay intérêt. Mais dama ne kenn siiwul ma ànd ak yow, ku ci ne damay ànd ak yow bi dara doonagul dara ba nga dégg daal yi. Moo tax ñoom ñëpp peer lañ ma def. Waaw, loolu lu may sànni la rek, te nag valable na ci yeneen mbër yi. Man même ñi may yorul xam na ne jàmm laa leen yéen. Man mo sañoon ku takk ngemb jariñu, ndax làmb daa métti. Waaw, boo déggee ma ne làmb daa métti, du bëre bi seen kër ngay dugg ci làmb ji, sa kër ngay julee timis wala gaye, mais ak mbër moo métti. Waaw, day am ay oo am ay baa, soo daanoo ñu naan day doxaan day foo, da ngay dégg lu ne. Làmb moo ak mbër dafa métti, moo tax ma yërëm mbër yi. Waaw, moo tax lu ñu leen fay rek dama naan mérité nañ lu ko ëpp.
Macha Allah. Bu ñëwee ci cadre Diop 2 ak ki nga xam te ne moom mooy Siteu bu Ngor, ñaari xale yi lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, li ma ci mën a wax rek mooy ñaari xale lañ yoo xamante ne nii mën nga ne ñoom ñaar ñëpp ay phénomène lañu. Phénomène mooy mënuñu ci gox bi ñu dëkk di fayu kase bu seen mag yi mënta am, loolu mbir sunu borom la. Di indi di drainer mbooloo mu bëri, seen mag yi nag xam ko, xam ne Yàlla mooy séddale te yemalewul. Bu ñu amee combat ñu encadré seeni rak, yóbbu leen di leen pousser vers la victoire. Mag yi ne ci Ngor di jàppale Siteu, noonu lañ mel ak moom, waaye ñi ne yëmbal male képp noonu lañ ci diggante Diop de di ko jàppale. Bu ñu amee combat ñëpp ay ñëw indi seen soutien. Dama kontaan ci ni taxawoo seeni rak. Xale yi di ndaanaan yoo xamante ni nag làmb da leen a jox cër. Du hasard Fallou Ndiaye jël ay millions di ko sànni, sànniwu ko de. Fallou Ndiaye at mi mu judd sax dof judduwu ci, day liggéey. Xam ne na xale yooyu loo def ci ñoom ñu delloo la ko.
Kon moo jàpp combat boobu mën naa bokk ci meilleur combat yi, donte sax dafa sës ak ay combat yu mag.
Dama ne combat bu neex la, te ñoom liñ naan gunóor googu ñu naan xëndanduur, ndax gunóor la gu faalewul genn gunóor. Combat boobu faalewul benn combat. Maa la wax loolu, maay wax ak yow. Aka neexoon ñu tëgg fi ñu tëgg feneen, dina am ambiance, dina am mbooloo, dina neex. Combat la tëgg bu neex bu am solo, waxuma lay combat de combat dëgg la tëgg. Xale yi ginnaaw leen topp, ku ci ne am réew lay topp, mbooloo mu bëre lay topp. Ñoom ñuy sagu gox, ku ci ne yor couleuru gox ba nga ne, ki yor couleuru Ngor, ki yor couleur Yëmbal ak Malika. Moo lay wan ne combat la boo xamante ni, et puis ñuy ay jeunes espoir yoo xamante ne nii, macha Allah. Lenn rek laa d'accordul ci waa kër Diop do yi, xam li ñu naan ay yëmbal am na yàmba, am na suus, am na sàngara, te yëngal am yëmbal am jàkk, am juma, di dëkk bu sell, am jàmm. De non, dafa am xadaratul juma, am jàkk, am juma, di dëkku diine. La ma am dafa bëri, day yëfu xale rek.
Ñu taamu ci yooyu.
De non, buñ ma ne dindi woy woowu ànduma ci. Yëmbal dëkk bu yiw la.
Ñu koy woyee?
Ah yow xam nga ko, xam na am na sàngara ak yàmba, xam na am na ak suus. Déedéet, non, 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 yëmbal am na jàkk, am na juma, am na école, di dëkku diine, di dëkku diine, dëkk bu baax la. Ah waaw, na buñ ko mënee, ndax yëmbal li mu am dafa bëri. Ñu tànn li ci gën a yéeme ne moom la am, ak yëmbal ni mu yiwee. Yëmbal dëkku Seydina Limaamu la, ñu baax dafa bëri. Am na xadaratul juma, am na école, am na lycée, am na lu baax, am na lu yiw biir yëmbal. Mais yëfi xale la, dañ leen di comprendre.
Suus bi li mu xew.
Déedéet, déedéet, nañ dindi woy woowu. Waaw, déedéet. Non, li ma déranger, nañ changé woy bi rek. Waaw, yëmbal li mu am dafa bëri, dëkk bu sell la. Dëkku diine la. Waaw, buñ ko ci mënee dolli du yàq dara, waaw.
Am na solo. Kon mën nañu xaar combat boobu nekk guichet fermé, fees dell ba combat du ko.
Waa loolu am naa ci yaakaar, te maa ngi koy yéene Fallou Ndiaye, di ko yéene promoteur yëpp it nag. Xam nga li tax ma fonk promoteur yi? Bu loon ñoom ménager du signé.
Bu dul woon ñoom, mbër du bëre. Bu dul woon ñoom, CNG du liggéey, du tala defaree licence bay signer contrat. Kon ñoom ñooy bailleurs yi. Man bu ma sañoon, ku tëgg làmb am réussite. Bu ko defee nga mën a tëggaat. Damay bañ tëggum dund ak semmiñ, maanaam neex benn, naqari benn, tëgg bi rek benn yoon mu jeex nga bàyyi, bugguma ko. Su ma sañoon promoteur yi di gën a bëri, ndax mbëri ñoo ëpp journée yi, te lépp ci mbër yi bëreewuñu.
Macha Allah, am na solo. Mais Père Max, ba tey yow da nga nekk li nga xamante ne moom mooy actualité. Parfois sax ñu ne Père Max dafa am loo xamante ne daf ko métti ci saison ren, que ni Siteu Balla Gaye bi ko romb daf leen a metti yéen, 80 millions yi ñu ko fay, loolu daf leen di metti. Am na ñu ne sax combat bu waru ko woon rëcc, ndax war naa am 80 millions am Balla Gaye, loolu cadeau la.
Non, loolu du cadeau ci ñun. Et puis méttiwuñu, da ngay mébét rek programmer, mais lu sotti lu ne Yàllaa koy sottal. Yàlla dogaloon na ne le 21 juillet Tapha Tine moo ci war a bëre ak Balla Gaye 2. Kon dara méttiwuñu ci. Da ngay waxaale di mébét, mais waxoon naa ko yow sax, xam nga léeg-léeg du ngeen neex a nëbbu, ndax dañ leen di wax cachet yi, mais man du ma tudd cachet. Mais ginnaaw ba yaa ko tudd, naa ci wax. Mbër yi fi fayu 120 millions, ñi fayu 100, ñi fayu 90 millions, kan moo ci ëpp code de popularité Siteu wala nga ëpp ko tur? Loolu dama lay delloo question boobu.
Loolu internet yi ñoo koy tontu.
Ah, kon jeex na. Kon laajun lu kenn laajul. Li mbër liñ laaj, mbër yi laaj nañ lu ëpp loolu. Mais page boobu dañu koy tourner, mais c'est juste amuñ ci dara lu ñu naqari. Dañuy ñaanal promoteur bi ko tëgg le 21 juillet, stade ba fees dell, Balla Gaye wàcc, Tapha Tine wàcc, ñu bëre, que le meilleur gagne. Promoteur bi Yàlla defal ko ci ndam, ndax ñoom seen retour ci làmb ji non dafa am solo. Ndax làmb même bi muy am problème, saison yëpp dañ ko daan tëdd bay tëgg jour ordinaire yi, mais affiche yu mag yi moo raaroon, ñëpp de làmb dee na. Kon ñoom bu ñëwee delloo si waat affiche yu mag yi, seen retour am na solo. Te du ñoom rek, ak ñeneen ñi mel ni ñoom, ñu ci mel ni Makkan, ku ci mel ni waa Jàmbaar ak ñoom, maanaam ñi mel ni ñoom, ñooñu seen retour am na solo. Mais di gërëmaat it nag promoteur yi ne ci suuf, nga xam ne même bi làmb ji amee problème, ñi ngi toog di tëgg. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy dund làmb man di seetaan làmb. Kon ñoom ñëpp yeeyoo nañ jërëjëf.
Mais barki Dembo Ndiaye, ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye, PDG bi nga xamante ne moom mooy Albourakh Events, di ko nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu Baye. Barki démb dégg nañ li nga xamante ne nag wax nañ ko. Yow Père Max, yow yaay manager ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Dégg nag mu ne ñoom liñ bëgg buñ seetloo daal, kon genre du tournoi sax, mais loo xamante ni daal yéen la ñuy boole affiche yi. Dem na ba tudd ci Siteu ne li nga xamante ne moom mooy vainqueur Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, bëggoon cee boole ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, antuwul. Waaw, bëggoon na Reug Reug sax, bëggoon nañ ko ci jox combat. Mais li nga xamante ni def na tamit, boole na tamit vainqueur ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, te ñu boole ci Siteu. Loolu ñu ne wa ñii ne waa kër Siteu d'accorduñ ci, donte ñi ngay wax ak ki nga xamante ne moom mooy waa Albourakh Events. Mais loolu Aziz wax, yow nan nga ko déggee?
Waaw, ni ma gisee mooy Aziz ndaanaan la, ndaanaan la, ndax moom bi muy toog xamoon na, amoon na suñu principe, xamoon na li ñuy d'accord ak li ñu dul d'accord. Mais mu wax la mu bëgg, mu intéressé ñu bëri. Mais moom waxoon nañ ko de lii la ñu bëgg ñun, mu xam ko toog. Waaw, yaa ngi dégg ñeneen ñi ñoo doon wax ménager yi, waaye moom doo dégg day wax kan day wax Siteu bu d'accordoon mu am. Waaw, ndax moom xamoon na ne Siteu nee na ko lii laa bëgg ak lii. Mais ñeneen ñi xamul nag ñoo fa nem ba naan lii nit mën na cee ñàkk mbërëm, ndax gisoon nañ fi kaawu Tyson ak Baabu ba mu bàyyi ko dem ci Ibnu. Demeewul noonu. Tyson ak Baabu loolu tàggalewu leen, du ñaari, du combat bu war a am taamul, déedéet. Baabu da doon défendre principe am bu regroupement des ménagers décidé ne ku bokkul ci regroupement bi du ñu signé ak yow. Tyson ne ko demal signé, mu ne ko du ma signé, ndax ki nga bëgg ma signé ak moom bokkul ci regroupement des ménagers. Ci la Tyson jël licence bi jox ko Ibnu. Mais naan ay avocat mën naa signé ak ménager ba yàq. Ñeneen ñi dem na sax ba naan non, da am na ay ménager yoo xamante ne nii lañ leen di joxe dessous de table, nangam nangam. Loolu boo gisee du ma ci avancé, ndax duñ ne ku dugg ci waañ rek nga ne tuuruma ñeex mi. Mais wor dañ koy nàmp. Man damaa regg doog a juddu. Su ma naree wor nit, Yàlla na ma Yàlla rey. Man du ma lekk ger, du ma wor, du ma wor, du ma wuruj. Xale yi suma njaboot lañu. Dama toog rek pour défendre seen intérêt, te ñoom xam nañ ko nag. Bu dee pour jéem a mettre en mal ak samay mbër, non, juum nañu. Seeni samay mbër, lu yend ci ñoom fanaan ci man, lu yend ci man fanaan ci ñoom, ndax xam nañ ne seeni intérêt laay défendre. Beneen bi, kenn siiwul ma ànd ak yow.
Waxoon naa ko léegi may commencé naan ku ci ne damay ànd ak yow ci bi dara amagul ba nga dégg daali ànd bu rafet la ànd ak ñoom. Waaw, mais ñu xam ne rek réew ma samay mbër. Dégg naa ci ñu naan ay na ci génn ak ma ne leen boo moo ko yàq ndax booy ñaawoon naa bëri Siteu, ñaari mbëri def nañ sorti. Ñoom bi ñu Dama ne ñoom bi ñu xare lañu xaramante ba pare bokk koñ.
Boy Niang ak Siteu.
Làmb du bëri rek ñibbi. Signature contrat da am ay coow, am ay histoire, ñiy dem marché di ci dugg li mën a yàq combat boobu. Mais bu ko ñaari mbër yi bëggee, mais ñaari mbër def nañ déclaration. Du dégg nga nam demee.
Siteu moom wax.
Non, Boy Niang wax na. Waaw, léegi dama jëli Boy Niang laaj ko ndax da ngay bëri Siteu. Waaw, kon relation am na. Boy Niang suma doom la, dégol suma xarit la, yaayam aana suma xarit lay.
Moo tax que ñu naan Père Max moom ay liyoom la doon xool, moom boppam la woon.
De non, du carte. Buñ bëggantoon damay bàyyi ñu bëre, ndax man bëreewu ma, du ma leen xañ ay millions. Mais même ñaari mbër yi xam nañ ne seen entourage ak ni ñu dëkkee, làmb dafay xat. Ndax dégol mi papaay Boy Niang, kër yaayam mi ngi fii ci Jaksaaw, soriw la kër maami dégol bi Siteu bi Siteu yaroo. Ñoom ñu xamante, ñoom dañuy supporter Siteu di supporter Boy Niang, te xam nga làmb li ci ne. Moo tax Boy Niang nee na leen combat bi li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kon ku ne mën ngaa def sa carrière te ñu sàmm ngor gi. Kon man foofu laay waxee, waaye chantage bu demee million ku koy bañ, waaye man xaalis fëkkuma, damaa regg doog a juddu. Kóllëre rek mbokk dama koy sàmm. Bu ko ñaari mbër yi dindi woon nag, ma bàyyi leen ñu bëre.
Kon donc Aziz lim bëggoon tey bis bu antu woon, ñoom ñaar mun nañoo dem ba bëre ji.
Waaw, non, bëre bi damay aaj rek ci ñoom ñaar, bu ñu bëggantee mën nañu bëree.
Mais li Aziz wax yow d'accord.
Mais man la ma non, xam nga loolu par xam nga tuddoon na Boy Niang, ne Siteu, ne Gris, ne Ama. Boy Niang am na combat contre Reug Reug, kon loolu toxu na. Mais ñoom Non, déggoo li ma wax.
Siteu ngay dugg.
Non, Siteu mooy dugg. Ñoom bëgg nañ Siteu comme ni ko yeneen promoteurs yi bëggee.
Mais ni ko Aziz tracé nga xam te ni macha Allah.
Yow dafa mel déggoo tracé. Aziz lim tracé woon ñeenti comme mbër yooyu la waxoon. Daf ne Siteu, Boy Niang, Gris Bordeaux, Ama, ma boole leen la 5 mai. Bu ñu bëree ba noppi le 1er janvier, ma jël Siteu jox ko Ama, jël waaw, voilà. Waaw, mu jël kii jox ko jël, loolu la bëggoon. Léegi ma ne la Gris, Boy Niang génn jëli. Loolu koy bu ko defee loolu day léegi day tasaaroo dem witi leen.
Ñett ñoo ci des.
Non, li ci des mooy Aziz bi muy toog, ñun wax nañ ko suñu choix, wax nañ ko li ñu bëgg.
Mais li Aziz bëgg yéen bëggoo leen.
Aziz daa yëngal dëkk bi rek, bandi la. Sama sëriñ la, waaye moom yëngal na dëkk bi. Ku ne xëy di wax sama téléphone keroog daa yondoo sonné. Léeg-léeg mooy dox ci mbedd bi, waaye baal Siteu mu bëree nangam la nga xam nga rek làmb moom égal coow.
Aziz wax intéressé wu la.
Non, déggoo li ma la wax. Fii ak ñi ngi naan Siteu ak Boy Niang te ñoom ñaar bëgguñoo bëree, non, du ma intéressé.
Léegi bu fekkee léegi Boy Niang am na combat, léegi bokkatu ci.
Kon yow déggoo li ma la wax. Problème bi mooy Aziz am na lu ñu waxtaanee. Ñi ngi koy déglu. Ñun wax nañ li ñu bëgg. Aziz xam na ko. Keneen ku bëgg leneen it am na ñun waxal ci leneen, ñoom it dégg nañ ko. Ñi ngi xaar kun ci jibool rek dinañ jël avance.
Père Max, dafa mel ni Aziz wax intéressé wu la. Siteu mi ngi États-Unis.
Non, kon yow déggoo li ma wax. Aziz réero, Aziz mi ngi jot sax Siteu. Yow tamit foo ne ñu waxtaan ak yow. Aziz mi ngi jot Siteu, ñu ngi waxtaan. Aziz dama ne la bi muy toog ci plateau bi yëngal dëkk bi, jot na Siteu, dafa def affaire bandi. Waaw, sama sëriñ la, ndax ma bëgguma wax bandi sax, moom sama sëriñ la. Ndax xamuñu ay Xamuñu ay taalibe Cheikh lañ.
Roubé quoi.
Moo tax Aziz sama sëriñ rek laa koy wax.
Mais loolu mu wax, est-ce que avantage bi nag nekkul ci mbëri?
Non, comprendre yow dafa am ay relation, yéen xaalis ngeen di xool. Boy Niang Siteu bi mooy problème bi. Waaw. Boy Niang Siteu bi mooy problème bi. Ñoom dañuy defee ne Max rek moo buggul mu am nanga. Non, mosoo dégg Boy Niang défier Siteu, mosoo dégg Siteu défier Boy Niang. Mais ñoom ñaar buñ bëggante woon, mais da nga leen di bàyyi ñu bëree. Donte ñoom ñaar ñëpp sumay doom lañu, du ma gënal, mais dañu xam ne dañuy liggéey, ku ci ne da nga ciy gagné dara, dem defar ci, defaru ci. Moo tax ba nit ñi wax naan ay nañ leen bàyyi yu bëri, dañuy téye mbëri, demeewul noonu. Ay relation moo dox seen diggante. Yaa ngi dégg Boy Niang nee na dama bëre ak Ama Neex mu daan ma. Siteu bëre ci ak naxa naxa ci biir combat boobu. Maanaam booba Boy Niang moo bëre grand combat bi mu daanoo, Siteu daa ñëw këram fii ci Jaksaaw, encouragé ko, ñu waxtaan.
Na koy man yow dama laa estimé, mais di courage, ñu toog waxtaan. Nee na mu ñëw seet si sëram bu ne foofu, doomu ndey faale bi di doomu dégol, seet si ko, mu ne ko kër maami si tàngi nii, Boy Niang jàdd fa. Ba bi muy def conférence de presse, Batora da koo invité mu ñëw. Maanaam ñoom ñuy wootante, dañoo may relation, mais du max mu toog. Léegi nag ñoom defe nañ ne xaalis mën na lu ne. Da ngay gis ku ne naan ay non, xaalis bi nañ bàyyi gañ wax luy xaalis. Lan mooy xaalis? Nañ ci bàyyi kóllëre gi ak ngor gi, ndax njaboot gi dañ cee bokk. Nañ leen bàyyi xel.
Am na solo. Fi may jeexale ak yow, yaa ko tudd sànq, Boy Niang Reug Reug, combat taxaw na par Makan, par Gaston Production du moins. Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, combat la bu neex, bu neex la, donte fi ñu jógee ñoom ñaar bëri na ñu ne Reug Reug mooy favori, ndax combat bi mu jógee, kii jóge ci défaite. Mais nañu def attention, combat la, ndax Reug Reug buñ ko xoolee ne moo daan Reug Reug, moo daan Bombardier, mooy favori. Ñii ne Reug Reug, Boy Niang war ci woon a dugg. Nañ defaat arrière, xam ne Reug Reug ki ko daan Sa Thiès, Boy Niang da ko daan. Kon moo lay wane combat la. Kun ci ne yaa man, dañ lay nax. Na Reug Reug defaru, xam ne du amul combat bu yomb. Boy Niang na defaru, xam ne amul combat bu yomb, ndax ñaar ñi boole dañuy bëre, dañuy xeex. Ñaari bërekat lañ boole, ñaari ndaanaan lañu boole. Combat la boo xamante ni ku la ko yombalal moo la ko xañ. Reug Reug na jël ay matukaayam yëpp, xam ne am na combat, waaye Boy Niang it na jël ay matukaayam yëpp, am na xam ne am na combat. Te ñoom ñaar ay gagneur lañ quoi. Ñoom ku ci am combat rek da ngay defe ne yaa man. Moo tax combat bu neex la ñuy waajal.
Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose.
Waa Jackson Lac Rose combat la. Xam nga l'expérience face à la jeunesse. Xam naa ne Jackson mi ngi ci ay dynamique de victoire, di xale buy wane boppam, mais na xoole Lac Rose Zarko, ndax gaynde gu gaañu la. Dafa gëm ne làmb waxul dëgg, mais waruma bëreeg ñii. Bul fàtte ne ñett ñun doon tëkkale bi ñuy génn, Bruce Lee la woon. Nga indi ay nga Bruce Lee dañ ko doon tudd xal wala ne war naa dégg daali. Lac Rose, nga indi Lac Rose, indi ñoom Sa Thiès, indi Moussa Ndoye, indi Boy Niang ak ñooñu lañu indi woon ne xalaat ne ñooy remplacer ténor yene fële. Mu am jeune boo xam ne yàqal na ko lu bari ci carrière am. Tey mu jóge ci Coens, gis nga xar kanam bi mu indil Fils de Balla. Kooku lu mu màkki woon da koy witiwaat ci combat bi. Jackson nag xale la boo xamante ni mën naa ne moom it ci phénomène yi la, mën naa bëre, mën naa xeex, gëm naa entraînement te gëm na boppam. Combat bu neex la combat boobu ñoom ñaar.
Fi may jeexale ak yow mooy Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye.
Waa Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye, moom it Pape Ndoye dafa toog benn jamono rek mu ës jafe daan. Dugg na sama kër am fa ñaari ndam. Boo ci boolee Coly Faye sax, donte caaroy na, mais ci tarkindaay la bokk, tegale fa ñetti ndam, ndax daan naa bu ñaasee, daan taqe, daan Coly Faye. Mais moom combat am ak Thiatou Daouda Fall, Coly Faye moo leen boole. Thiatou Daouda Fall di xale boo xamante ne nii mi ngi ci yoon yi di bay waaram, mais man damaa bëgg gëm-gëm ci xale. Dama ko dékk micro ne ko: est-ce que yaakaar bi waa Géejawaay am ci yow xam nga ko? Mu ne xam naa ko. Ma ne ko: est-ce que xam nga bi ngay dugg ci làmb sa mag dese na jeexalul? Mu ne waaw. Ma ne ko: mais xëccoog sa rakk dafa métti, mu tekk ngemb di la jàppale, ndax xam nga ko? Mu ne ma xam naa ko. Ma ne ko: kon léegi lu ñuy xaar ci yow? Mu ne bëgg naa fut mbër di yegg li fi ñoom Balla Gaye defoon, ma def lu ko raw. Kon moo lay wan ne xale la bu gëm boppam. Kon moo lay wan ne combat la boo xamante nii Pape Ndoye mi ngi cay dynamique de victoire. Moom it xalaat na ne war naa téye drapeau bi di daje xale boo xamante ne nii bu jógee Géejawaay yëpp ay jóg ne ci kanamam, te Géejawaay yëpp dañoo am confiance ci moom. Ndokk moom ba mu ko xamee boobu, loolu laa doon testé ba xam confiance bi ñu am ci moom, moom xam na ko. Mu ne ma xam naa ko, te yaakaar boobu am bu ci Yàlla àndee dinaa ko wane. Kon moo leen combat la boo xamante ne ni ñaari ndaanaan ay bëre, ndax Pape Ndoye it bu ñu fàtte ne même mbapat yi bu bokkee tournoi yi day sori, ndax mën naa bëre te mën naa xeex. Kon combat bu neex la ñu dëgmal.
Macha Allah. Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Père Max bu ki nga xam bi bu Lansar, en même temps nekk ki nga xamante ni moom mooy manager, mën nañoo wax ni mbëru Lansar yi. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax saa yu ñu ko soxlaa, wax dëgg Yàlla, dañuy am facilité bi di ko jaajëfal.
Falaat kon ni ma waxee rek, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, mu fekk lépp, Yàlla may ko kàttan, Yàlla may ko wér, ñu bañ a séddale dara ci ginnaawam. Mbokk internet yi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen wax rek ngeen di wéy di abonné, di bës li nga xamante ne moom mooy cloche de notification yi, nga xamante ne lépp loo xam, lépp loo leen bëgg ou bien information loo leen bëgg, incha Allah di ngeen ko am sur Kewel Info. Père Max, looy tàggoo?
Waaye li may tàggoo mooy yow sama xarit nga, kenn wérantewu ci, waaye nañ xam ne nag taxoo ñu def émission bi, damay bañ ñeneen ñi mere ma. Waaw, donte sama xarit nga, léegi nga forcé ma fekk ma ci milieu, du ma ko mën a bañ. Mais daal li ma la xamal mooy kontaan naa ci yow, ndax sa liggéey am na solo te da ngay dem ba jeex. Bañ nañ ko li ñaan da ngay topp kaa, doo bàyyi dara. Mais léeg-léeg nga surxal gaay yi, waaye man mënoo maa surxal ndax du ma sa morom.
Benn suruxal amul.
Non, non, man dama ko dul nangu sax. Léegi nag foog nga sakkanal sa énergie. Non, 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 sakkanal sa énergie. Kii de def naa góor bu Siteu la. Xaaral ma jël ko, man damay jël téléphone. Góor, ziar naa la, naka tey? Non, jeex na, même jot naa, jot na mbër, waxtaan nañ ci lu yaatu. Waaw, waxtaan nañ. Bon, am na ñaari proposition. Dafa am ñu ma seet si te am na loo xam ne bëgguma ñu xam ko. Bu ma paree dinaa la woo léegi nii. Waaw, koy xew.
Acca, dañ doon tàggatoo. Siteu moom moo woote, Père Max moom moo woo Père Max, te xam naa ci affaire yi la. Siteu, Siteu, am nga baatin torop, looy tàggatoo?
Non, xam nag Siteu dafa am yëg-yëg, mooy tarkindaa bi. Yàlla gars yi ne nañu bëgg a pay wax yàlla min bi.
Mais Siteu xanaa daa xam ne dañuy def émission.
Non, xamu ko, mais xam nga yëg-yëg, yëg-yëg da koy yëg, da koy yëg. Damay woo, moo tax man damay jël téléphone. Ndax lépp dara du ci génn làmb. Ñu ngi waxtaan yëpp. Bon, promoteur a ko woo, mu woo ma. Waaw, ñu war a waxtaan, mais lam wax nag duma la ko wax.
Doo ko wax tuuti, may ñu ko expliquer.
Déedéet, déedéet.
Nan la ñuy defee émission, Siteu wala téléphone doo.
Duma la ko wax. Duma la ko wax ndax sa yoon nekku ci. C'est que bu sottee sa yoon dina ci ne, mais ginnaaw la ñuy wax la te sotteegul. Non, bu sotteegul duma la ko.
Réeroo am.
Déedéet, duma la ko wax de, duma la ko wax de, duma la ko wax de.
Papa Tarkinda ba tey.
Tey moom Fallou la yebal moom. Tey kenn Tey ku la yebal?
Papa Tarkinda.
Fallou.
Fallou, waaw. Waaw, ani Maama Lamine?
Maama mi ngi fi, déggante nañ démb.
Mi ngi bëri ba tey.
Waa ku ah, mi ngi bëre kay, mi ngi, waaw, mi ngi bëre. Bëgg na combat, doon nañ wax mook Caat Daaw dafa Yàlla sottalu ko. Mais day takkuwaat rek, maama xale la. Mais làmb dafa am ay haut, am ay bas. Et puis gëm na ne nattu pour jaami Yàlla yi la. Mi ngi toog di ko dund nag. Ñi ngi koy jaalewaat rek way juróom, xam nga yaay gàllaaj la. Waaw, boo ko ñàkkee day métti. Mais nag ku matal rek dem. Waaw, di li may tàggoo rek mooy lu ci rafet borom bi la. Lu ci ñaaw jaam bu xeebu moo bëggoon mu rafet. Mais nañ yéeneente jàmm quoi. Métier mi nag xajam na. Xajam na quoi. Xajam na. Boo toppee détail sax dañ lay xeeb. Mais bëri na lu ma naqari ci combat yi, ci jaxasoo yi ci am. Da ngay gis koo xam ne xamu ci dara, yoonam nekku ci, toog di la xas. Waaw, doo comprendre. Mais nañ bàyyi rek, yooyu ay détail la quoi. Ay détail la. Yàlla bëri na sutura, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Jërëjëf.
Ino kaynak.